Aleykum wa rahmatulah sama gaay, maa ngi nuyuwaat di ziar baax a baax, di leen jaajëfal lu bëri bëri. Yéen ñu nekk ci groupe WhatsApp bi ak groupe Face bi ba ci site YouTube bi, ñu ngi leen nuyu di leen ziar baax a baax, di leen wax ngeen ni abonné nag ci site YouTube bi lu bëri bëri, di jéegoon nag ci gëj a def vidéo bi ndax gën nañoo dugal vidéo trop nag. Mais tey dañ leen andiloon benn vidéo boo xam naka ngay defee benn, naka ngay jëlee vidéo bu gudd nga def koy statut, ak ngay jëlee vidéo bu gudd nga def koy statut, ndax am na ay statut yoo xam ne vidéo bu gudd pour nga def ko statut da nga koy dagg, da ngay lii bay sonn, da ngay def ba da ngay dagg-daggal ba sonn daal, te dagg-daggal ba loolu day jël temps, day sonn yooyu doon. Léegi boo ko bëggee def vidéo boo xam ne gudd na nga def ko statut, da ngay ñëw nga dugg Play Store. Te boo duggee Play Store, man bindoon naa ko ba pare, da ngay bind WhatsApp, muy nii lii ngay bind. Boo ko bindee dañ la koy andil, WhatsApp ngay bind. Man nag bindoon naa ko ba pare, moo tax boo ko bindee léegi dañ lay andi application bi. Léegi bu ñu la andi application bi nga installé ko. Boo ko installé ba pare, application bi moo nekk nii, mu ngi nii, bii nii la WhatsApp, mu ngi nii, moo nekk nii, WhatsApp bii la. Léegi dama siy dugg. Boo si duggee nii nga taxaw patienté, wala application bi sax même tout le temps mën na di wàccee statut tamit. Ñoo xam ne amuñ application ba WhatsApp bu wàccee statut, buñ duggee fi mën nañ di wàccee statut, mais ñun bi moo ñu amoon importance bi. Léegi da ngay ñëw ba vidéo statut, vidéo boo xam ne moom nga bëgg a def statut. Léegi directement danaa ni sa galerie bi. Exemple ñu dugg fii, voilà, nga patienté wu mu ñëw recharger. Voilà, léegi exemple ñu dugg fii, jël benn vidéo bu gudd bi, vidéo bi 4 minutes la, exemple bi 4 minutes la. Léegi wala taxawal, am na benn vidéo bu ñu bëggoon a dugal lekk benn. Ñu jël benn vidéo, voilà, vidéo bu ñu doon war a gisuñ ko. Léegi ñu jël benn bii rek, exemple dañ leen wan rek. Léegi bii 3 minutes la, vidéo bi 3 minutes la, ñu jël ko exemple dañ leen wan. Léegi boo ko bësee direct, boo bësee vidéo bi mu ngi nii, da lay day ñëw, vidéo baa ngi nii. Léegi da ngay bës fii nii, fii nga bës, mu ngi nii, nga taxaw patienté wu mu recharger. Léegi bu recharger da lay yóbbu directement si fi nga xam ne mooy sa WhatsApp bi. Waaw, léegi mu yóbbu la sa WhatsApp bi, ñu patienté wu. Léegi andi na ma sama biir WhatsApp. Voilà, léegi andi na ma sama WhatsApp. Sama WhatsApp mu ngi nii, da ngay ñëw nga bës fii, sama WhatsApp mu ngi nii. Léegi da ngay ñëw nga bës statut, bësee statut, nga ñëw bës fii nii, fii nga bës exactement, nga patienté wu mu recharger. Voilà, léegi bu recharger vidéo baa ngi nii. Léegi da ngay bës ok, ok ngay bës, vidéo bi day dem directement si li nga xam ne mooy sa statut. Lii lañ leen andi loon tey nag, di leen jaay jëfal baax a baax, di leen wax ngeen ni continuer di abonné si li nga xam ne mooy seen site YouTube bi ak seen groupe WhatsApp bi nag. Képp koo xam ne yaa ngi ciy bëgg di dugg tamit tey yoroo numéro bi, moo xam ñu nekk ci Face bi la, yéen ñu nekk ci Face bi, groupe numéro WhatsApp bi dinañ ko def ci suuf, dinañ ko bind foofu suuf pour ngeen mën see jot. Léegi mën nañ dem xool statut bi, waa xam dugg na wala duggul. Statut bi dugg na, day dugg, n'est-ce pas? Bu ma taalee sama connexion bi day dem directement, mais taal ma ko exactement. Léegi xaaral ma ibbi sama mot de passe bi, patienté wu leen tuuti ci. Voilà, léegi ibbi naa sama mot de passe bi, léegi dugg naa sama WhatsApp bi. Damay def ni ma defee ni ñëw xool statut bi. Statut bi mu ngi nii, dugg na direct. Statut bi, statut baa ngi nii, day dugg te day toftale. Statut baa ngi nii, an mu sax Voilà, statut baa ngi nii, dugg na, mais awma connexion moo tax. Bu ma amoon connexion te ngeen koy gis, da ngeen di gis lii bi, mais awma connexion moo tax. Di leen wax na ngeen continuer di abonné. Lii lañ leen andiloon tey, di leen jaajëfal ba beneen yoon. Jaay ngeen jëf.